Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ñu ngi doon jàngalante idda ak la nga xamante ne mooy anwaawul idda. Waxoon nañu kuy iddawu ñaari la. Ku ci jiitu mooy koo xam ne ne borom këram dafa faatu. Ñaareel bi mooy koo xam ne ne dafa tàqale ko borom këram, soit mu may ko baat, wala ñu def fasxu nikaax, wala ñu def xulwa. Ku nekk ci ñii nag am nga nooy iddewoo. Waxoon nañ bu fekkente ne koo xam ne borom këram dafa faatu, ñaari situation yi moo mën a nekk. Soit borom këram faatu fekk ko bàyyi ko muy ak ëmb, wala borom këram faatu fekk moom bàyyi ko ak ëmb. Koo xamante ne nag borom këram dafa faatu bàyyi ko ëmb, kooku idda mu ngi jeex ci wasine. Donte le sax borom këram dafa faatu, ñu toog ci, ñu teg ci benn waxtu mu daal di wasin, kooku génn na ci iddam. Comme tamit iddam mën na gudd, borom këram faatu bàyyi ko ëmb 2 semaine, war a toog ay weer ngir iddaw, ngir iddaw. Waxoon nañ tamit ne bépp jigéen boo xam ne ne dangaa def, dangaa avorté ci 4 mois jëm kaw, jamono ji nga xamante ne Yàlla yebal na malaaka bi mu ëf ci ruux, kooku su fekkee dafa avorté, deret boobu muy gis damu nifaas la, jigéen boobu génne ci idda. Bu nekkoon jaam bu jigéen la, asbaxat ummul walad. Ummul walad kenn dootu ko jaay, te sangam bu génnee àdduna moom, loolu mooy wane ni génn na ci mbuumu njaam, léegi nekk na koo xamante ne gor la. Il faut ñu bàyyi xel ci ahkaam yooyu. Loolu nag lu ci cosaan mooy Borom bi subhanahu wa taala wax ju wax ni wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yada'na hamlahunna. Loolu mooy wane ni kooku génn ci iddam bu fekkente ne borom këram dafa faatu mu bàyyi ko ëmb, su wasinee génn na ci li nga xamante ne mooy iddam. Bokk na lu koy tegtale hadisu Ibnu Maxrama bi nga xam ne mu ne Sabia al Aslamiya nufisat baada wafaati zawjiha bi layaalin, fa jaat ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fasta'danathu an tankixa fa adina laha fa nakixat. Mu ne Abi Salama wala boog Sabia al Aslamiya ba nga xamante ne nafisat, ay waladat, nga xamante ne am na doom, ginnaaw ba nga xamante ne borom këram génn na àdduna, ñu teg ci ay bés, dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ko ndigal ngir mu sëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy jox ndigal mu daal di sëy. Kooku mooy xaal bu njëkk ba. Ñaareel xaal bi, waxoon nañ ko ne borom këram génn na àdduna waaye bàyyi ko ak ëmb. Kooku nan lay iddawoo? Arbaata ashhurin wa ashara, 4 weer ak 10 fan lay iddawoo. Borom bi subhanahu wa taala nee na: walladina yutawaffawna minkum wa yadaruuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, fa ida balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima faalna fi anfusihinna bilmaaruf, wallahu bima taamaluuna xabir. Kon wa shahid Yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashara. Kon loolu mooy idda ki nga xamante ne borom këram dafa génn àdduna, soit mu bàyyi ko mu ëmb, su wasinee génn ci iddam, soit bàyyi ko mu ëmb, kooku day toog 4 weer 10 fan. Waxoon nañ bu ne 4 weer nag, ñi ci jublu mooy weeru jullit ñi. Tey ñaareel bi mooy dañoo taqale ko, soit may na ko baat, wala mu def xullu, wala mu def ñu fasxu li nga xamante ne mooy sëy bi. Fa hiya al idda allati yajibu ala al mar'a allati faaraqat zawjaha bi fasxin aw talaaqin aw xul'in ba'da al wat'i. Kii nag dafay fekk ni borom këram séq na ak moom. Waxoon nañu ahkaam yépp, bu fekkente ne ku jigéen ki borom këram deful consommé mariage bi, maanaam dañ koo may balaa muy def duxul talaax naka, kooku amul lu mu iddaw. Mais ku ñuy wax mooy koo xamante ne daxala biha zawj, waaye koo xam ne borom këram dafa génn àdduna, moo xam daxala biha aw lam yadxal biha, kooku fala budda dafay nan, dafay daal di teññ, dafay teññ arbaat ashhurin wa ashara. Mais ki nga xam ne dañ koo may soxna, fekk jot naa séq ak moom, xamal ko liy sëy, moo xam daf koo may baat, moo xam dañoo fas ko sëy bi, wala ku jigéen ki moo simmee ko delloo can bi, ñooñu ñeenti ñi maanaam nañuy wax ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy iddaw ginnaaw ba nga xamante ne tuxul am na. Ñoom it laa yaxluna an yani an yakunna xaamila aw gayru xaamila aw imra allati tara al xayd aw al aisa. Du ñu génn ci situation yi, moo xam ba ginnaaw bañ ko mayee borom kër, borom kër bi, borom këram xamal la ko lii sëy, ginnaaw ki mu wocc ko, wala bokk ñu fas ko sëy bi, wala bokk mu simmeeku ci sëy bi ginnaaw duxul, soit dafa nekk jigéen boo xamante ne dafa ëmb, kooku tam su ëmbee ci ëmbam boobu lay iddaw. Ëmb idda bi mun na gudd comme mun na gàtt. Su fekkente ne borom këram daf koo bàyyi wàcc fekk moom ëmbul, soit mu nekk jigéen buy gis mbaax, wala mu gis koo xam mu nekk koo xamante ne aisa la, wala mu nekk koo xamante ne saxiira la. Bàyyil sa xel bu baax a baax. Bu fekkee koo xamante ne aisa la, mooy jigéen boo xam ne egg na ci état ménopause. Borom xam-xam werante nañ benn sinn la, am na ñu ne 60 ans la, am na ñu ne 50 ans la. Lu gën a wër mooy day delluwaat ci ndaw soos. Am na ñoo xam seen bos dafa précoce, 45 ans pare na ci. Kon jigéen boobu dafay iddaw ginnaaw bañ ko mayee baat 3 mois. Tey jigéen boo xamante ne xale la, commencé gul gis mbaax, waaye jëbbal nañ ko borom këram ba mu xamal ko luy sëy, ndaw soosu noonu nga xam ne borom këram wàccu na ko, kooku tam dafay iddaw 3 mois ginnaaw ba nga xamante ne may nañ ko baat. Su ma ne 3 mois du ay janvier, février, mars, avril, mai, fu ñu lool. Weeruñ ko bàyyi wàcc, dafay xool ban weer la tombel, muharram la wala safar wala rabil awal wala rabil axir wala jumaadul ula wala jumaadul axir wala rajab, ala kulli xaal mu xool. Tayib, kon lii mooy darsi bi passé bi nga xam ne faram fàccoon nañ ko. Waaye ndaw soo xam ne borom këram da ko wàcc fekk musu sëq ak moom, xamula ko lii sëy, kooku amul lu muy idda. La borom subhanahu wa taala wax ni: yaa ayyuha alladina amanu ida nakaxtum almuminati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha. Loolu dafa leer, kooku amul idda parce que consommul mariage. May nañ la soxna, ñu ne feeg 3 mois ñu andil la ko, avant boobu talaax nga ko. May nañ la soxna, yaa ngi Saoudia, moom mu ngi Sénégal, soo ñëwee nañ la koy jox, avant boobu talaax nga ko, amul lu muy iddaw. Mun nañ ko talaax tey asar ñu may ko borom kër, mun nañ ko talaax midi 13 heures mu amaat borom kër. Tey kon loolu muraajaa la woon li narbita al maadi bil xaadir, ngir ñu mën a jokkale lu weesu ak suñu darsi bi. Kon suñu darsi bi mu ngi aju ci ilzamat idda wa ma yatarattab alayha, mooy képp koo xam ne yaa ngi iddawu, dafa am ay warugal yoo xam islam daf la ko war, daf la ko teg, nga war a sàmmanteeg yow loolu ak atte ci aju. Bu ci jiitu an yakuna talaaquha raj'iya, mooy li ñu tuddee fasu faye, mooy ndaw soo xam ne dañ koo fase fase bu njëkk ba wala ñaareel fase bi, li ñu tuddee baynunatu suxra, li ñu tuddee talaaq raj'i. An yakuna talaaquha raj'iyan, wala boog an yakuna talaaquha baina, Jigéen bépp jigéen boo xam ne may nañ la baat, soit muy nekk sa premier talaaq wala mu nekk sa ñaareel talaaq. Waaye su fekkee ñetteel talaaq mu ñu tuddee ko talaaqul bain, bainatul kubra, loolu tamit am na atte. Tey kon jigéen bu ñu njëkk a wax mooy koo xam ne dañ koo talaaq, talaaq raji. Ñaar la: talaaq raji wala talaaq bain. Awalan al mu'tadda min al talaaq al raji. Bépp jigéen boo xam ne may nañ la baat, fekk sa premier talaaq la wala sa ñaareel talaaq la ci sa borom kër goog, mu nekk talaaq raji. Yatarattabu lil mu'tadda min al talaaq al raji maa yeli. Yii atte yi moo ko war. Bu ci jiitu, wujubu sukna laha maa zawj ida lam yakun hunaka maaniun shar'i. Mooy bépp jigéen boo xam ne dañ laa talaaq, talaaq raji, borom këram, islam dafa warul ci kooku na ko dëkkal, na ko dëkkal. Kon amul talaaq nañ la, buubal sa bagage nga dem, wala yow ñu ne talaaq nañ la, nga buub say bagage ba kuddu bàyyiwoo ko fa ak musuwaar, buub lépp parce que da ngaa mer. Loolu du diine. Ku jigéen ki amul droit génn ci kër gi loolu dañ koo génnee. Ku góor ga tamit amul droit ne ko jëlal sa bagage nga dem. Dafa war a toog ci kër borom këram, daal di iddawu foofu. Loolu dina ci andi ay leeral. Ñaareel bi, wujubu nafaqa laha min mu'natin wa kiswa wa gayru dalik. Jigéen bi nga xam dañ koo talaaq, talaaq raji, borom këram daf ko war a jox dépense am, daf ko war a jox dépense am, daf ko war a xottil ay yére. Waaw, ndax lu tax? Ndaw sii nii ba tey si buumu sëy la nekk. Waaw, bal yajuz laha an yatabarraj li zawji. Dagan na sax mu daal di sol colin yoo xam ne maanaam ay sol yu gàtt ak yu mel noonu ci biir kër gi, maanaam mu def tabarruj, toilette ci kanam borom këram. Kon foofu lay nekk, mu di ko jox dépense am, muy toilette ci kanamam, di parfum ci kanamam. Loolu mooy li nga xamante ne mooy diine bokk ci. Ñetteel bi, yajibu alayha mulaazamatu almaskan wala tufaariquha illa li darura. Bàyyil sa xel, mooy nekkul ni fii laay iddawoo, saa yoo xëyee génn kër gi balaa nga fi ñëwaat minuit. Déedéet, kër gi ngay toog mulaazama comme ni nga doon def. Waroo génn ci kër gi lu dul xaaja wala darura. Waaw, darura da nga feebar, foog nga dem hôpital nga génn. Xaaja marché wala génn boutique ñëwaat, te amul ma jàdd fi ma jàdd fee, da nga koy dem li njëttewaat ñëwaat. Leer nañ dégg. Lii dafa nekk askaan ay ahkaam yoo xam ne ñu bëri ci doomu aadama yi, ba ci sax ñu intisaab ci sunna, respecté wuñ leen. Waaw, parce que ndaw sax dañ koy may baatam, mu mer bu ay bagage am yëpp dem, wala ku góor ki mer jël ay bagage yi a ca génn. Loolu yëpp, kii di génnee bagage am ak moom mi di génnee ay bagage am, ñoom ñaar ñëpp juum nañ. Kenn ci ñoom warul génn ci kër gi, bu dee jigéen ki ku ndaw si la, ku góor ki tamit warul génne ay bagage am ba di sànni ay bagage yi, wala yàgg billah. Donc mi ngi noonu. Kon lii dafa nekk ay ahkaam yoo xam ne maanaam islam moo ko tëral. Borom bi ne askinuhunna min xaysu sakantum min wujdikum, na nga leen dëkkal fi nga xamante ne seen am-am fa la toll. Waaw, seen am-am fii la toll. Appartement 75 000 nga mën a loué pour moom, dëkkal ko foofu. Waxuñu la nga mën a ko loué kër bu baax, dugal ko ci benn ruq goo xam ne pour xatal ko, déedéet. Pour naa xaaral ko, bu ko defee mu xat génn, bu ko defee ma ne moo dem de, man dew ma, man génnewu ma ko, moo génne, déedéet. Dëkkal leen fi nga xam ne seen moyen foofu la toll. Waaw, ba muy sëy ak yow muy neex, lépp jaar yoon, fi nga ko dëkkaloon fu baax, na nga ko dëkkaloon foofu, mu daal di iddoo foofu. Mu ngi noonu. Borom bi subhanahu wa taala daal di waxaat: wala tuxrijuhunna min buyutihinna, bu leen leen génnee seen kër yi, wala yaxrujna, ñoom it bu ñu génn, illa an yatiina bi faxishatin mubayyina, lu dul ni dañoo andi mbir yoo xamante ne faaxisha la, lu mel ni jigéen boo xam ne maanaam dafay génn di def naka sudul noonu, di njaaloo wala di dugal ay yeneen góoru jàmbur ci kër gi. Bu boobaa dañ koy génnee, parce que dafa bokk ci xikma bi tax islam yoonal idda, mooy jéem a boolewaat seen diggante. Ñaareel bi tamit, ndaw si buy génn sa kër fekk iddam jeex na, mu leer na ko ne ba muy génn dara topp ko, dara topp ko.
Da nga wax ci war a leer. Waaye bu fekkente ne mu ngi iddawu, boo xëyee liggéey mu dugal fa góor, wala toog kër gi ba mu neex ko génn, dem defi naka su dul noonu ñëwaat, bu boobaa amatul sens, dañ koy génne. Borom xam-xam yi yokk nañ ci ne bu fekkente ne dafa nekk tamit ci kër gi du xuloog sa waa kër, wala bu nekk koo xamante ne déggatu la yow sa borom kër, yow mi nga xam ne yow lay sëyal foofu tey iddaw, soo ko ne benn mun a fukk, soo ko joxee dépense toggal mun a togg ma, waaw, toggal ñu mbaxal dexin bëpp lay togg, waaw, bul génn kër lu dul bi gis ni mu ne ma, mu ne la moo mooma, waaw, ba naan ma fi nga yem ak doo fi yem, waaw. Waaw, waaw. Nga génn kër gi mu dem di lambar lambar yi ba minuit mu ñëwaat, nga wax mu ne la gis nga bu la tolloon foofu boo ma may sama baat kon change complètement. Waaw, seen waa kër ku ni nii mën a fukk du xeex di provoqué, bu boobaa borom xam-xam nañ dañ koy génnee tamit. Kon loolu dafa nekk ci ahkaam yoo xamante ne ñii nañ ci bàyyi xel. Boo delee ci ulama tafsir, à part faaxisa bu ñuy wax boobu mooy zina boobu, am na ñu ci wax lii di ko askaneen Ibn Abbas ak yenn ci ulama tafsir yi di wax ni bu fekkente ne dafa nekk koo xamante ne déggatoolu la, nekkul di dégg sa ndigal ci kër gi, wala mu ngi andi ay fitna ci kër gi yu mel noonu, boo boobaa dañ koy génne. Waaw, wala mu nekk koo xam ne nekkam ci kër gi sax danger bu rëy la, tout le temps muy xool muy taalee kër gi wala yor paaka ku ko jege, bu boobaa ñu ne la tabarakallah génn. Waaw, loolu la. Ñeenteel bi, yaxrum alayha taarrud li xitbati rijal, tere nañ ko jamono ñu nekk ci idda di manigancé, bu ko defee ñii ñëw dugg xitba. Waaw, wala muy ñëw ne ah ci idda laa nekk te kii moom franchement pare moo pour delluwaat ci yow, est-ce que bëgg nga wala bëgg nga wala bëggoo ma, est-ce que su ma paree ci idda bi pare nga pour jël, loolu yëpp dafa xaram. Waaw, ku góor gi na xam loolu. Waaw, kuy labat na nga xam ki koy labat ndax ci idda la nekk wala nekkul ci idda, ndax ci buumu sëy la nekk wala nekkul ci buumu sëy. Balaa ngay ñëw rek roof attaque, fekk yow yaa ngi xitba koo xam ne mutallaqa talaq raj'iyya. Bu say war na leer na. Tayib, lu tax loolu, lu tax? Tayib, li annaha fi xukmu zawj, kii soxna jàmbur la ba tey, tant que idda bi jeexul rek ci soxna jàmbur la. Waaw, moo tax ndaw soo xam ne dañ koo talaaq talaaq raj'iya, su ko borom këram di jëlaat duñu aqdaat. Waaw, da koy jëlaat. Am nañu ishtiraat seede, wa ashhidu zawi adlin minkum, ñu teg la ci aaya bi ne boo koy delluwaat wool ñaari seede yoo ne ni diw kat delloo naa ko si buum bi, wala séq bu mu koy séq, ndaw su ñëw tabaarakalla defaru mu yegg si kawam, loolu day wane ne delloowaat na ko ci buumu sëy bi. Mu ngi noonu. Borom bi ne wa buulatuhunna axaqu bi raddihinna fi dalika in araadu islaaha. Borom këram moo gën a yelloo maanaam ñu delloo ko ko su fekkente ni ñii ñëw di négocier bëgg nañu islaaha, bëgg nañu defaraat yéwénalaat seen diggante. Kooku moo aju ci wàllu talaaq lan mutallaqa talaaq raj'iya. Bu ci jiitu bàkkal sa baaraam, wax nañ ni kooku dañ ko war a dëkkal, kooku dañ ko war a wodd, kooku dañ ko war a jox dépense am, kooku dafa war a takkoo kër gi, warul génn lu dul daruura wala xaaja. Ñeenteel bi, keneen amul droit ñëw di ko labat parce que mu ngi nekk ci buumu sëy jàmbur li fekk idda bi jeexul. Leer na. Al masala thaniya anwaa'ul idda, dégg mooy mu'tadda bi talaaqil baa'in. Kii dafay iddawoo waaye talaaq baa'in la. Talaaq baa'in mooy fase nañ ko ñetti yoon, fase nañ ko ñetti yoon, dafa am ahkaam yu aju ci yoon. Wala yaxlu alxaal fiha min amrayni. Kooku nga xamante ne dañ ko talaaq talaaq baa'in baynunatul kubra, ñaari situation yi la nekk. Soit jamono ñooñ koy talaaq talaaq al baa'in baynatul kubra, mu nekk koo xam dafa ëmb, wala mu nekk koo xamante ne ëmb. Bu nekkente ne dañ koo talaaq talaaq baa'ina boobu fekk mu ngi ëmb, kooku dafa war ci borom këram mu daal koy dëkkal. Wujubu sukna Ala zawj. Lii dinañ ci ñëwaat ci masala bii nii, est-ce que sukna boobu waajib la wala nekkul waajib? Dinañ ci ñëw ani ci yeneen ci taxqiq ulama yi. Borom bi subhanahu wa taala mu ne: yaa ayuha nabi ida talaqtum nisa fa talliquhunna li iddatihinna, waxsul idda. Wax na, waxoon nañu wa talliquhunna li iddatihinna mooy tutalliqaha fi tuhratin lam tujaami'aha awalan, thaniyan la tutalliqaha wa hiya haida. Loolu mooy fa talliquhunna li iddatihinna, mooy jigéen buñ koy may baat, dañ koy may baat fekk nekkul di gis mbaax. Même bu fekkee nekkul di gis mbaax te nga mos a sëq ak moom ci mbaax boobu, donte la benn yoon la, laa yajuuzu nga talaq, wa illa talaq boobu dafay nekk talaq bid'i. Loolu nag xilaaf la ci ulama, est-ce que talaq yaqa wala laa yaqa? Loolu du suñu jabaar. Kon mu ngi noonu. Borom bi ne: wattaqu llaha rabbakum wala tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yatina bi faxishatin mubayina. Loolu la jotoon nañ ko leeral. Ñaareel bi, an nafaqa. Lii moom amul xilaaf, mooy su fekkente ne ndaw si nga xam ne dañ koo talaaq, talaaq baina, kooku moom borom këram daf ko war a financer bu fekkente ne ba mu koy wàcc ndaw si mu ngi ëmb. Wa in kunna ulaatu xamlin fa anfiqu alayhinna xatta yadana xamlahunna. Borom bi nee na bu fekkente ne ñoom dañoo nekk ay jigéen yu wannu lor, wala nga ne jigéen yu wëradi, jigéen yu ëmb, nang leen financé ba keroog ñuy am doom. Waaw, dundam yow la war, parce que ndaw soo xamante ne dafa ëmb, ordonnance yeeg, feebar yeeg, consultation yeeg, su fekkee dafa war a jël taxi yeeg, fu muy dem dafa sore yeeg, scanner yi muy def ak écho yu muy def yëpp, yow la war. Da nga wax ci ndaw soosu sax, su demee ba am doom di nàmpal sa doom, da nga ko war a fay, à moins que moom mu def tanaasul, parce que sa doom lay nàmpal. Tayib, ñetteel bi, mulaazamatul bayt allati ta'taddi fihi wa adamu alxuruj minhu illa lil xaaja. Mu ne dafa war a mulaazama kër gi nga xam ne foofu lay iddawoo, bañ faa génn lu dul aaja moom moo tax, lu dul aaja moom moo tax. Borom bi subhanahu wa taala mu ne: laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna, bu leen génnee seen kër yi, ñëwit buñ génn. Wa dalilu xuruj li xaajatin xadiisu Jaabir qaala: tulliqat xaalati fa araada an tajudda naxlaha. Jaabir nee na tàntam dañ koo may baat, mu bëgg a génn pour dagg tàndarma yi nga xam ne moo nekk ci toolam. Jigéen yooyu dañoo nekkoon jigéen yoo xam ne dañoo amoon ay tool, di dem ci tool yi, dagg seen tool yi, di yittewoo seen mbir. Mu ne fa zajaraha rajulun an taxruj. Kenn ci saxaaba yi ne ko: bul génn de, bul génn, yow da nga nekk ci idd, bul génn. Mu daal di dem ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man de dama am toolu tàndar boo xam ne mu ngi ñor, waaw, dafa soxla ma dagg ko, soo ko daggul affaire yi day yàqu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko: uxriji fa judda naxlak, génnal nga daal di dagg say tàndarma, fa innaka asa an tatasaddaqi aw tafali maarufan. Mu ne tàndarma yooyu ngay dem di dagg, waaw, maanaam mun nga ci jël saraxe ko, wala nga def ci lu baax, def ci lu baax jaay, wala boog nga may ko. Waaw, waaye bàyyi ko foofu mu yàqu te yow nga soxla ko ci kaw ni yaa ngi iddew, déedéet, demal nga génn nga dagg li nga xam. Kon loolu mooy wane ni xaaja, loolu day wane ni xaaja. Thaniyan in kaanat gayru xaamil, bu fekkente ne ndaw soosu noonu bañ koy may baat nekkul ku ëmb, fa yathbut laha ma yathbutu lil xaamil illa nafaqa. Ndaw soosu nga xam ne dañ koo may baat, fekk ñetteel may baat bi la ñu tuddee baynuunatul kubra, fekk nekkul koo xam ne ku ëmb la, maanaam borom këram dara warlul ko ndaw si lu dul maanaam illa nafaqa. Mu ne lépp loo xam ne ku ëmb Ginnaaw ba nga xamante ne borom këram may na ko baat ñetteel fase bi, lépp lu ñu waxoon ci ku ëmb, atte yooyu mu aju ci moom, ba mu des nafaqa. Nafaqa moom du ko jox. Wa ma yattabi'uha kal malbas. Kon borom këram waru ko jox dépense parce que fase nañ ko ñetteel fase bi. Borom këram waru ko xottil ay yére. Wala yathbut laha, ndax lii yépp saxul ci moom. Mu ne xadis Fatima bintu Qaysin radiyallahu anha xiina talaqaha zawjaha tatliqatan kanat baqiyat laha, anna nabi sallam qaala laha: la nafaqa laki illa an takuni xaamilan. Xadis bi mu ngi junju xadis bi nga xam ne Aba Amrin ibn Xasfin dafa fase soxnaam ñetteel fase ba, fekk nekk fi woon. Mu daal di yabal kenn ci saxaaba yi ngir mu représenté ko, nekk wakiila. Ba mu ñëwee, daf ko yóbbul sha'ir. Sha'ir ay xeetu pepp la, moom la tubaab yi naan orge. Boo demee ay Saudi yàgg ko wër, ay Yemen, ba ci Soudan, ba ci Éthiopie, côté yooyu yëpp xam nañ ko bu baax. Waaye fa saxatathu, maanaam ndaw si la ka borom kër bi ko fase ñetteel fase bi, lañ ko jox ci dund ngir mu maanaam jottali ko, la mu génnee ci dund ngir ñu jottali ko. Ndaw si nga xam ne borom këram fas na ko ñetti yoon, daf ko xeeb, dafa xeeb loolu. Waa ji mu yabaloon wala borom këram ne ko: ah, kon léegi dangay xeeb, ñun sax dootuñu yónnee dara, tus lañ la dul yónnee ci dund, comme yow li la jox danga koy xeeb. Mu dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kaas. Yonent bi na ko: laysa laki alayhi nafaqa. Sa borom kër bi nga xam ne moo la may baat bi te bu nekk ñetteel fasa gi, islam warlul la ko mu di la jox dépense. Wa fi riwaaya: laa nafaqata laki wala sukna. Kon lii mooy ñëw di dajji ñii wax ni ndaw soo xam ne dañ koo may baat, fekk mu ngi nekkul ku ëmb, dafa war la ku ëmb, maanaam liñ koy defal lañ koy defal ba mu des nafaqa, parce que ku ëmb dañoo wax ni dañ ko war a sukna wa nafaqa ak yooyu. Mu ne lépp ba mu des li nga xamante ne mooy nafaqa. Lu gën a wër mooy bépp jigéen boo xam ne may nañ la baat ñetteel fasa ba nga xamante ne bay baanat baynunatul kubra, la nafaqata laha wala sukna. Kenn du ko jox dépense, kenn du ko dëkkal, kenn du ko jox dépense, kenn du ko dëkkal. Kon bu fekkonte ne, waliyaadu billah, nekk nga sa soxna nga fase ko ñetti yoon, day génne kër gi. Waaw, yow suknaa bi waratu la yow. Waaw, allahuma min baabi ihsan, waaye nekk loo xam ne daf laa war ba muy dem ci qaadi bi di boole ñu lay convoqué, bu ñëwee nga ne ko kii fase bii mooy ñetteel, laa nafaqata laha wala sukna. Hadis bi rawahu Muslim. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: laysa laki alayhi nafaqa, wa fi riwaaya: laa nafaqa laki wala sukna. Loolu mooy li nga xamante ne moo gën a wër. Moo tax boo demee ci yenn ulama yi dañuy toxal di wax, ku mel ni Sidi Xasan Xaan muy wax ci Rawdatu Nadiya, mu ne: wala fi iddati alwafa wala nafaqa wala sukna illa an takuna xaamilayni li adami wujudu dalil yadullu ala dalika fi gayri xamlin, wala siyama bada qawlihi: innama annafaqa wa sukna lilmara ida kaana li zawjiha alayha raj'a, fa ida lam yakun alayha raj'a fala nafaqa wala sukna. Sidi Xasan Xaan dafay wax ni jigéen bi nga xam ne dafay iddewoo ndax borom këram dafa génn àdduna, wala boog dañ koo fase ñetteel fasaga, ñaar ñii warul ay mbokk borom këram ñu ju koy warlul, maanaam dëkk waayam wala li nga xamante ne maanaam moom mooy dundam. Waaye tamit jigéen bi nga xam ne dañ koo talaaq ñetteel fasa ba, suknaa warul ci borom këram boobu nga xamante ne moo ko mayoon baat, wala nafaqa, ba mu des bu fekkee ñoom ñaari ñi dañoo ëmb.
Jigéen boo xam ne borom këram dafa génn àdduna bàyyi ko ëmb, dafa war ay mbokk kooku ñu daat koy financé, dëkkal ko, di ko toppatoo ëmbam ba keroog muy wasin, ndax bu xasee ba wasin rek génn ci idda boobu. Jigéen boo xam dañ laa fase ba ñetteel fase ba tamit, maanaam amatoo waruwaay ba sa borom kër bu njëkk ba dëkkal la wala di la jox dépense, ba mu des bu fekkee da nga ëmb. Loolu lay wax. Kon kan ban jigéen mooy jigéen bi nga xam ne buñ ko fasee dafa war ci borom këram mu dëkkal ko, dundal ko? Mooy koo xam ne dañ koo talaq, talaq raj'i. Moo tax yonent Yàlla bi nee na: innama nafaqa wa sukna lil mar'a ida kanat li zawjiha alayha raj'a. Mooy jigéen bi nga xam ne dañ koo fase te maanaam talaq bi talaq raj'i la, kooku borom këram dafa war mu dëkkal ko, dafa war mu daat koy maanaam jox dépense am, war ko tamit xottil ay li nga xamante ne mooy ay yére. Mu ne nag fa ida lam yakun alayha raj'a wala nafaqa wala nafaqa wala sukna, bu fekkente ne ndaw soosu noonu maanaam talaq bi ko talaq nekkul talaq raj'i, borom këram boobu waru ko mu jox ko ay dépense am, waru ko mu daat koy dëkkal, waru ko tamit mu di ko xottil ay yére. Tey bàyyi na loolu, mu ne iddatul mutawaffa anha. Waaw, ñun ñoo ngi fan? Waaw, tey voilà, loolu la. Mu ne yalzam al mu'tadda min wafaati zawjiha al ahkam attaaliya. Bépp jigéen boo xam ne yaa ngi iddawu te sa borom këram dafa génn àdduna, mu ne ahkaam yii moo ci tegu. Bu ci jiitu, yajibu alayha an ta'tad fi lmanzil alladi maata fihi zawjuha. Dafa war a iddawu kër gi nga xam ne borom këram foofu la faatoo, wa hiya fiihi walaw muajjiran aw muaaran, donte la sax kër googu dafa nekk kër goo xam dañ ko doon luwe wala boog dañ ko abaloon borom kër. Donte le borom kër bi nga xamante ne moo doon fay génn àdduna, waaye bàyyi na fi loo xam ne dañ koy miiraas, wala boog ay mbokkam pare nañu pour gunge ko ba këram iddam di jeex, ñu continuer di fay, di ko fay location, di ko yorul dundam ba keroog maanaam mu nekk koo xamante ne dafay gis boppam, maanaam wasi, wala boog ñu abal ko kër googu noonu, dafa war mu daal di dëkk foofu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamante ne Faria bintu Malik borom këram génn àdduna, daf ko ne: umkuthi fi baytika hatta yablugha alkitaaba ajala. Toogal kër gi nga xam ne foofu nga doon sëy ba keroog nga fay toog lu toll ak 4 weer ak 10 fan, wala boog ba keroog ngay wasin, bu fekkente ne maanaam da ngaa ëmboon. Wa fi riwaaya: umkuthi fi baytiki alladi jaa fihi na'yu zawjik. Toogal kër bi nga xam ne foofu nañ la tàggee woon sa borom kër. Des fois nit ki borom këram daf ko doon luweel Géejawaay, borom këram génn àdduna, ñu jël ko ne yóbbu nañ ko Tambacounda ci kër gu mag bi. Xata loolu erreur war, loolu warul mun a nekk, loolu islam daf koy tere. Ba mu des kër googu nga xamante ni foofu la borom këram génne àdduna, amatu fa sécurité, moom rek a fa ne. Waaw, agresseurs yi mun nañ fa dugg, sàcc yi mun nañ fa dugg, bandi yi mun nañ fa dugg tout le temps, nekkatul sécurité. Wala dafay nekk kenn du ko warulu dundam, kenn du ko warulu dara ak yu mel noonu, loolu mu loru ci. Waaye tant que maanaam am na possibilité toog foofu, foofu la war a toog. Amul droit ñu di ko génnee comme ñenn ñi seen borom këram ànd ak ñoom tukki, faatu, ñu ne foofu mu ñëw, te fekk foofu mu nekk mën na fa iddaw ba mu jeex, la ko war mu toog foofu iddaw. Bu jaree sax ay mbokkam fekk ko foofu, jàppale ko ba keroog muy pare iddam mu ñëw. Waaye bu ko def aada, fii mooy kër gu mag, ñëpp fi nañ taje fii di idda, loolu du sharia, loolu du sharia. Mooy jigéen fi nga xamante ne foofu la doon sëy, moo xam kër googu dañ ko abaloon borom këram, wala borom këram moo ko doon luweel, wala dafa bokk ak ñeneen yu mel noonu, foofu la war a iddoo ba mu des darura wala xaaja wala ay fitan wala ay circonstance moo tax mun a faa iddaw, wa illa lu ci cosaan mooy mu daal di iddaw foofu. Mu ne wala yajuzu taxawul ila gayrihi illa li iddati. Fadal.
Loolu la ñu wax fii. Moo tax mu ne wala yajuuzu taxawuluha ila gayriha illa li udrin. Jigéen bi nga xam ne mu ngi teññ, kër gi nga xam ne foofu la doon séyee ba ñu tàggee ko ne ko sa borom kër génn àdduna, amul droit muy tuxu di dem feneen lu dul li udrin. Mu ne ka an taxaafa ala nafsiha albaqa fii, lu mel ni mu ragal toog ci kër gi foofu parce que wéet na ci kër gi, amul sécurité. Fi mu nekk amul sécurité, mun nañ ko attaquer tout le temps, mun nañ ko siif tout le temps, sàcc mun nañ dugg ci këram tout le temps. Bu boobaa mun na fa jógee dem feneen foo xamante ne am na fa sécurité. Aw taxawul anhu qahran, wala ñu jël ko ne ko da ngay tux fi par force. Waaw, ñu daal koy forcer par force ne fii moom dootoo fi nekk. Waaw, bu boobaa amatul pexe. Waaw, lu mel ni bon kër gi borom këram ne ko sawaay sa borom kër laa ko abaloon, comme que faatu na, fii daal doo fi iddoo, man dama soxla sama kër. Wax jëm kaw jëm suuf, mu ne danga fi génn par force, andi huissier, commencé police génn. Bu boobaa amoo pexe. Kon bu boobaa loolu darura moo ko fa génne. Aw li gayri dalik fa yajuz laha taxawul xaytu shaat li darura. Bu fekkee darura wala xaaja wala udr moo ko fa génnee, mun na génne foofu dem feneen fi nga xam ne fu ko neex, boo xam ne jàpp ne fii mun na fa iddoo te dara du ko ci fekk. Ñaareel bi mulaazamatul bayti allati ta'tadd fihi wa adamu alxuruj minhu illa wa adamu alxuruj minhu li gayri xaaja. Mooy dafa war mu takkoo kër bi nga xam ne foofu la doon sëyee, bañ a génn ci kër googu lu dul xaaja. Waxoon nañ ko sànq, lu mel ni mu yor ay tool yoo xam ne mango yi ngi ñor, amul kenn ku ko mën a taxaw mu génn dagg mango yooyu, wala génn dagg orange yooyu, wala génn dem marché jënd fa loo xam ne moom rek ko mën a jënd. Bu boobaa bu faji aajom ba noppi delluwaat ci kër gi. Wa yajuuzu laha xuruj min baytiha li xawaijiha naharan kaana naharan la fi lleyl, li anna leyla madannatu tuhma. Mu ne buy génne ngir faju aajoom na génn bëccëg, mbokk na génn bëccëg, ba ñu génn guddi, parce que guddi tuuma la. Waaw, ñu naan gis nañ ko mu jaar ci rukk malika yi, rukk lëndëm yooyu di génn, fekk ndaw su jub la. Waaw, parce que yoon boobu moo gënoon gàtt rek mu jaar fa. Loolu dañ lay tuumal ne da doon génn par guddi di dem nangam nangam. Kon aajo yooyu bu fekkente ne mënta ñàkk, boo koy def na nga ko def li nga xamante ne maanaam muy bëccëg, nga daal di ñëwaat. Ndax am na aajo yoo xam ne mënta xaar bëccëg. Waaw, nit ku feebar feebar boo xam dafa soxla dem hôpital, amul ay xaaral ba suba. Waaw, mu ngi noonu, comme dafa feebar nekk ci xaaja, nekk ci darura, dafay génn. Waaye li ci cosaan muy génn li nga xam ne maanaam moom mooy bëccëg. Mu ne moo tax mu ne li anna layla madannatul fasaadi, maanaam guddi ñu bëri ñuy def mbonte, guddi googu nañ koy def, fitna yu bëri ci guddi lay xew. Fala taxruj fihi min gayri darura, bi xilaafi nahaar fa innahu madanna qadaai alxaajaat. Bëccëg bu jigéen génnee këram dañ naan ah dafa dem marché, dafa dem hôpital, dafa dem si def loo xam ne mënta ñàkk, parce que ci la ñëpp di génne di dox seen soxla. Ñetteel, yajib alayha al ihdaad ala zawjiha muddat al idda. Jigéen bi nga xam ne borom këram dafa génn àdduna, dafa war mu daal di téññeel borom këram boobu, te loolu dinañ ci ñëw ahkaam yooyu ak naka nañ koy defee. Moo tax mu ne wa sa yaati al kalaam ala ahkaam al ihdaadi tafsilan. Mu ne loolu dina ñëw nag faram fàcce ko, ndax daf utal bunt. Lii nag lu jar a xam la, parce que jigéen ñi te lu ne lañ leen di wax. Waaw, waroo sol yére yi, waroo tëdd fii, lii nga war a takk, nangam ki nangam, lu ne loo xam ne ma anzala allahu biha min sultaan. Ñeenteel bi, laysa laha nafaqa li intihaai zawjiya bil mawt. Mu ne ndaw soosu noonu amul nafaqa, maanaam kenn dootu ko jox dépense, parce que maanaam relation bi doxoon diggante mook borom këram dagg na, ndax sëy amatu fa, ndax sëy amatu fa. Dégg nga, tekkiwul ni nag ay mbokk jëkkëram du ñu def ixsaan, ndax ixsaan moom lu ñu sàkku la ci jullit ñi, rawatina nag situation yu mel nii. Waaye warugal moom nekkul loo xamante ne warugal la, waaye sopp nañu, islam day rafetlu ay mbokk jëkkëram daal di fexe nuñ ko taxawoo ci jamono ji nga xamante ne mu ngi iddaw, fekk moom nekkul jigéen boo xam ne jigéen bu ëmb la. Kon li mooy àtte yu aju ci wàllu Talaaq ak faram-fàcce yi ci wax. Donc mu des nag ahkaam yoo xam ne ahkaam teeñ la ñuy tudde ak ihdaad. Loolu dañ koy bàyyi ba dars bi di ñëw. Hada wallahu taala alam, wa sallallahu ala Mustafa al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.